Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi leen di ziar waat, ñoo leen jàmm Guyaar TV. Tey la vendredi 21 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañ ko doon mbirum Moustapha Diop, moom mi nga xamante ne assemblée tey jii woote woon na benn plénière lu jëm ci ay mbiram. Kii di Moustapha Diop nag finalement mujj nañoo dindi lii di immunité parlementaire, maanaam léegi daal heure bu ko ñii di waa police judiciaire soxla mën nañoo am accès ci moom daal. Tey jii daal député daal adopté nañ mbirum dindi mbalaaru kiiraayu kii di Moustapha Diop, nga xam ne ci daal juge bi moom moo ko sàkk woon daal ci njiital assemblée nationale. Nga xam ne si daal coow lépp li ko andi rek mooy mbirum Tabaski Ngom, li toll ci 700 millions yoo xam ne si daal moom bëgg nañ mu leeral ko, moom Moustapha Diop mi daal nga xam ne si daal levé na lii di immunité parlementaire, nga xam ne si daal mbalaanu kiiraayam dindi nañ ko, heure bu ko procureur bi soxla dina mën a dem wuyu ji. Guyaar TV.